Damay génn parce que sa vie chaque jour mu ngi ci xotti gerte. Dama doon génn dem jënd benn jaasi bu 60 dirham. Parce que ngir aar ful bi ma àndal, foog ma am ni ma mel. Dama leen daan jëlee diggante Rara, ñi nekk Maroc xam nañ ma, Rara laa leen di jëlee lu ma trois combats, war leen yóbbu Asaxeer wala ma yóbbu leen Polo 14. Waaw, ay Tanzamet, foofu yëpp dama fa doon dem di yóbbu combat. Te dama doon yor jaasi naar yi nga xam moom la ñuy wax clochard yi, des fois dañuy koj ci àll bi. Man moom du ma fen. Su ma génnee ci àll bi, naar bu ma njëkk a dajeel moom, noo mënti mel, balaa ngay wax dara, firi naa sama jaasi jàkkaarloo ak yow. Waaw, parce que du benn du ñaar damay xeex ak naar yi ci àll bi. Xam nga, pour juste que sauver jigéen ñi ma àndal. Parce que
Mbokk internet Mak TV Sénégal, comme ni ñu koy defee saa su ne rek, tey ñu am benn invité boo xam ne ndaw la, xale la, bokkoon si ñi nga xam ne dañu demoon li ñu naan clandestin. Mu am histoire boo xam ne war nañu ko mën a nettali. Dañ koy nuyu, ñu waxtaanee loolu. Sëñ bi, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi leen di fay, di rafetlu invitation bi bu baax, di wax ni bisimilahi rahmaani rahim. Maa ngi sant bu baax, di rafetlu tamit lii ngeen di def. Xam nga, di bëggee sama yaay mi nga xamante ni moom moo jox autorisation mu mën a ñëw fii pour déglu leen quoi.
Dañ lay bàyyi juste nga présenté wu, wax ñu foo dëkk ak yow yaay kan.
Waaw, man moom tur bi Abdou Aziz Samb la. Waaw, dëkk fii Yaraax Hann Bel-Air.
Waaw Abdou Aziz, tey ñu waxtaane benn actualité loo xam ne jeunes yi dañ koy dund. Liñ naan Barça wala Barça. Mu bokkoon ci sa destin. Tey est-ce que mën nga ñu nettali nan la demee ak mbir yi, nan lu moo tax nga dugg ci loolu?
Ah waaw, slogan la ba nga xamante ni tamit ba ñu bëri ci ndaw ñi ñu nekk fii ñu ngi koy wax, mais man moom bokk na ci li taxoon ma dugg ci, am ngëm-ngëm ci sama life, malgré que bi ma jàngee sama métier ba mën ko car macha Allah di ko def. Waaw, bëggoon exploiter sama métier te jàpp naa ni awma benn financement fii ci réew mi. Am yaakaaru génn ci réew mi dem bitim réew pour am doole, ñëw dellu siwaat sama réew, exploiter ko. Loolu rek ma ci dugaloon na. Waaw.
Tey avant ñuy dellu si lool sax, tey bi nga nekkee fii, ban métier nga doon def?
Waaw, man moom depuis bi ma bàyyee jàng école, ñëpp ci ébéniste lañ ma xamee, menuiserie bois. Waaw, jàng naa ko ba mën ko. Fii ma nekk tamit di ko liggéey, maa ngi ciy gis sama bopp. Waaw, ginnaaw bi ma nuyoo ki ma ko jàngal, sama papa Fara Samb. Waaw, bi ma génnee fii dem Maroc tamit, maa ngi ko doon liggéey, maa ngi ci doon gis sama bopp quoi, mais mooy loolu.
Tey bu ñu xoolee, yow da nga dem, da nga dugg ci gaali ou bien da nga jël vol dem Maroc? Explique ñu nu mu demee.
Non, ci ñaari sens yëpp def naa ko.
Léegi nañ taxaw ci gaal yi ba pare. Ñaata yoon nga dugg ci gaal yi?
Gaal yi, deux fois laa ci dugg. Deux fois laa ci dugg. Bi ci mujj nii yàggul dara, matagul sax 2 mois. Jóge nañ fii Tëmbee Mbuur dem ba dugg Daxla. Daxla mooy entrée Maroc. Bi ñu fa duggee ba mu dese ñu presque ay 350 kilomètres la sunu gaal toj ci géej gi. Bi mu tojee, Yàlla dafa dogal sax man maa ko gis, parce que man maa demoon ci boppu gaal gi di nelaw. Ay guddi laa sentir ndox buy dugg ci gaal gi. Si laa woo capitaine bi ni ko ndox mu ngi dugg fii ci gaal gi. Léegi bi gaa yi ñëwee, nit gis ni li ma wax dëgg la. Farga yi ñu ngi commencé di bàyyi, parce que man au moins que menuisier la, mais damay dem géej. Xam naa ci loolu lu bari. Bi ma gisee ni farga yi mu ngi bàyyi, ndox mi di dugg, ma wax leen ko. Bi ñu xëyee nag, parce que ni mu dajee ko amuñu ci solution, man en tant que menuisier, ma ni leen man lii mën naa ko defar. Bu ñu nee ma nan nga ko mën a defaree, man leen foog ñu takk ma bu ma wàcc ci ndox mi daaj ko. Mais ci moment boobu laa xam samay nitu bopp, parce que gaal gi ñëpp tiitoon nañ, jaaxle nañ, lu yëpp plus de ay 200 personnes.
Rawatina ci géej yooyu ak ni mu bindoo. Moo nar fa wàcc pour di ko defar. Samay mbokk, gis naa ñu xoolee ma bëtu cofeel daal. Mais jëloon risque ci sama vie ni man personne, man benn nit ma dee moo gën 25 personnes dee ci sama koñ. Ma jëloon pour sacrifier sama bopp. Gaal gi normal moo gën 200 personnes des ci ndox mi. Looloo taxoon ma jël risque boobu quoi.
Léegi bi nga jëlee risque boobu def ko, est-ce que mujj nga ko defar?
Waaw, mujj naa ko réussir.
Léegi da ngeen dellu si.
wàcce ci ndox Mi biñ ko defee, ñu defar ko. Après si la ñu ruyel ay caoutchouc, def ko ci parla yi, daajaat ko ba mu dëgër. Jéem a forcé waat ba mu mat ay 2 jours, mënuñu dem. Am feneen fa nga xamante ni ci farge yi mu ngi commencé di feer. Waaw, si la capitaine bu mag bi nag ni moom dootul jël ci risque, foog ñu retourner. Waaw, bi ñuy retourner, defaat nañ presque ay 3 jours, sunu lekk jeex, sunu ndox jeex. Finalement ñu mujj teer Ndar, Gànjool, fi ñuy wax Gànjool ci Ndar. Bi ñu teeree, homme de tenue yi tamit jàppuñu foofu. Téye nañ fu police Ndar boobu ay 2 jours, ah. Ay 2 jours, waaw, doog ñu libéré.
Tey nga dund loolu te ñu buñ la gisee ni ngay waxee, tu es à l'aise quoi. Yow, loolu lan moo ko def ci yow?
Non, dara defu ko ci man lu dul ndaw boo amee jom, am fulla, am fayda. Parce que bëri na ña nga xamante ni tey jii damay toog di leen gis ci télé bi ñu naan yoonu ndox yi ku ci dee da ngaa xaru wala lu demee noonu. Man jàpp naa ni boroom jom dëgg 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 te am ngor, mu dee ci ndox mi mooy fiertéem. Mu deewee ci dëkk bi nga xamante ni fa la juddoo, yaroo fa, màggee fa, mënu fa tekkee. Te booy yi nga xamante ni ñu ngi dee ci ndox mi, li ñu liggéey ci réew mi, benn ministre liggéey ko ci réew mi, njiitu réew mi sax def ko ci réew mi. Parce que tey jii dara gënul neex réew mi nga juddoo, yaroo fa, màggee fa, nga tekkee fa. Waaw, parce que man jàpp naa li nekk ci sama bopp. Su ma amoon jàppale dëgg, am financement. Non, sama morom bu jóge Europe boo ñëwee fii dama lay dalal te loo indi ma wecc la. Man loolu sama ngëm-ngëm la quoi. Waaw.
Tey bi ñu bu ñu bu ñu jugee ci gaal yi, dem nga Maroc.
Avant may dem ci gaal laa.
Avant ngay dem nga nekk Maroc.
Waaw.
Waaw, léegi ñu dem ci Maroc bi. Est-ce que tey noo def ba dugg Maroc, te tamit noo dundee Maroc? Dégg naa metti metti woon na. Nga expliquer gars yi nu mu demee.
Waaw, man bi may dem Maroc, ñaari yoon laa dem Maroc nag, mais bi may njëkk a dem maa ngi fi jógee ay côté 2017. Maa liggéey sama xaalis, dagg billet fii, dem Maroc. Dund fa ay difficultés yu doy waar ya nga xamante ne tey jii maanaam bu ma sama yaay joxuloon autorisation sax du ma toog fii di ko wax. Say propre mbokk, say nit ñi nga xamante ni ñoom nga dëkkal, bokk ak ñoom benn koñ. Non, lu lay njëkk a metti ci ñoom lay jóge. Waaw, parce que tamit jafe na. Nekk naa fa, wàcc fa, xaw ma fa kenn. Fanaan naa fa ci mbedd mi, sedd bu metti, ay 4 degré, may fanaan ci ay mbedd. Li may wax ni waa marché Sénégal xam nañ ko. Bu nekk Casablanca. Garage marché Sénégal bi foofu fanaan naa fa, du benn du ñaar. Waaw, maa ngi sant sam benn xarit tamit bi ñuy wax yaa Santa Ndiaye. Moo fa jëloon yóbbu ma ci sama benn xarit bu ñuy wax Ousseynou Fall ma Casablanca, ñëpp xam nañ ko, tailleur la. Mu yóbbu ma place am, kooku héberger ma. Malgré que ma fay dund yëfu góor quoi. Dund fa yëfu góor avant may dem Tanja, waaw.
Tey est-ce que mën nga ñu nettali sa séjour Maroc, li nga fa dund exactement lan la?
Li ma fa dund sawaay, bu ma ko doon wax fii, ña fa nekk xam ma, xàmmee sama kanam bu baax, dinañ xam bu baax li may wax, parce que maa ngi dëkkoon Tanger fi ñuy wax Rara. Waaw, fi ñuy wax Rara, man fa laa dëkkoon. Nekk naa fa ak samay moroom, dund naa fa lu tar, parce que maa ngi fa dem période bi nga xam Covid amagul. Covid fekk ma fa, kenn mënul génn, ñu tëj frontière yëpp. Waaw, ma koy akwantaar di ko dund lu metti. Nekk naa fa ak samay moroom, maa ngi jaale seen mbokk ku ci mel ni Bada, maa ngi koy jaale ay fameem. Waaw, mu dem ci de anam bu ma metti, mais nag suñ borom mooy dogal, kon mun si dara. Babacar, maa ngi koy jaale ay mbokkam, ay fameem, xam nañ ma.
Di jaale jabaram ji mu fi bàyyi nii ak doomam ji, di leen wax fa mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jóge. Parce que nit ka nga xamante ne da ngeen fa nekkoon, ngeen am objectif dugg Europe. Ngeen añandoo, mu togg añ defar, ngeen lekk ba pare, mu dem des ci ndox mi. Parce que gaynde, boo bëggee dégg-dëgg, man yàpp naa fa gaal ga nga xamante ni tey jii ak sam benn copain dugg na Europe, bu déggee li may wax dina ko xam, bu ñuy wax Alsaan. Yàpp lu tolloog sept femmes ak huit góor. Bi ñu demee nekk ci biir ndox mi, parce que xëy nañ guddi lañ teg ba lendemain ba ci ay 4 heures. Gaal gi mënul dem parce que ñu ngi yoroon benn huit chevaux. Bi ñu forcé, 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 gaal gi mënul dem, uuli di ñu dóor, uuli di ñu dóor ba gaal gi këpp. Bi gaal gi këppoo, góor ñi profitoo fee yéeg ci xeer yi dem. Mais man Yàlla daf ma bindee na nga xamante ni man mënuma seetaan jigéen. Bi gaal gi këppoo, militaires yi marocains yi dañoo soxor, na ma Yàlla baal, ñu taxaw nii di ñu xool. Man ma gis ni ñii dañu war a dee. Sauvé wu naa génn ci xeer yi ba pare. Ma simmeeku waat, soobu ci ndox mi di seppi par benn benn, di leen jox militaires yi ñuy aj ci xeer yi. Di seppi, di seppi ba militaire ni ma des na benn femme. Yàlla mi dara tëwul, bi may xool femme bi gis naa ko muy diig nii di dem. Ma forcé, boobu amatuma kàttan. Néew naa kàttan, loof naa parce que ay ña nga xamante ne tey ay jeeg lañ. Bi ma Yàlla dogalee muy nuuru di nuuru ba jàpp ci benn kol. Kooku Yàlla dafa tudd ni jour boobu moom waru fa woon des rek. Ma jàpp ci kol bi. Noonu laa duggee ci suufu tànk yi, dugal sama bopp fiti ak moom. Di yoor nànk-nànk ba ci xeer yi, gars yi jàppale ma mu yéeg. Bi mu yéegee, militaire yi jàppale ma ba ma yéeg taxaw ci xeer yi, fa laa perte connaissance, ma nit daanu ci xeer yi. Waaw, hôpital laa mujj yeewoo. Loolu dund naa ko te duma ko fàtte, lu doy waar, lu metti la nga xam duma ko fàtte quoi. Waaw.
Tey bi ma comprendre li nga wax tey, bi nga duggee ci gaal yi ñëwaat, bi nga demee Maroc aussi, da nga jëlaat gaal pour mën a duggaat Espagne. Loolu aussi doy na waar de.
Waaw, moom Maroc bi moo njëkk ak gaal yi parce que man Maroc laa njëkk a tàntee. Waaw, Maroc laa njëkk a tàntee. Te tamit gaynde, man damay wax lu ma gëm. Parce que tey jii ay ndaw, bu fekkee ni da nga leen ni yedd wala nga leen di sensibiliser, da nga leen di wax yow li nga gëm. Te man lu ma gëm loolu laay wax ndaw ñi. Parce que tey jii ndaw ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi fii ci réew mi di def risque yooyu di dem. Bu ñu amoon tey jii li nga xamante ni dëgër na fi si seen dëkk, lu ñu mën a jàpp muy liggéey ba nga xamante ni wóor na leen ni tey jii sawaay lii dinañ ci gis seen bopp, non duñ jël risque yooyu di ko def. Parce que da nga ciy gis ay magum jëmm yaa xamante ni dañuy lekk ba suuf seen xol lu fees, ñu toog di ŋàññi booy yooyu noonu. Bu ñu ŋàññi booy yooyu. Parce que tey jii bëri na ci ña nga xamante ni façon ŋàññi yooyu moo leen téye fa ñu nekk. Man gis naa ci ay booy ya nga xamante ni maa ngi leen bàyyi Maroc, seen jom moo tax ñanguwuñ ñibbisiwaat Sénégal. Parce que seen yaay yi xamuñu nan lañ def ba jox leen xaalis ñu paas dem foofu. Parce que tey jii boo gàttee xel da nga naan ki leen jox paas ñu dem foofu kooku bëggu leen. Te alors que tey jii ñoom li nga xamante ni ñu ngi koy wuti Europe, am na fii ci seen réew, mais ñi leen ko war a dimbalee teg ko ci seen loxo dañ leen seetaan. Waaw, looloo tax ñoom ñu jël risque yooyu di ko def quoi. Moo tax man ñooñu du ma leen wax mukk ni leen toog leen ci réew, parce que nit boo ko toogloowee fii da nga koy jox ci li mu toogaale quoi. Man loolu laa gëm. Waaw.
Tey boo amoon message boo xam da nga koy wax état bi, aussi sa ñooñu nga xam ne bàyyi nga leen ginnaaw, ñoom aussi ñu xool nan lañ leen di jàppale, tey lan ngay wax waa Sénégal sax, je peux dire?
Waaw, man li may wax sama waa réew, en plus di ko wax sama président, mooy na gëstuwaat ndaw yi. Parce que man tey jii gàcce la ci man ma toog ci benn jotaay di défendre sama état, parce que bokkoon naa ci ñi doon taal pono ngir moom mu toog ci réew mi. Tey jii su ma demee ba am regret ci loolu, malgré que ak taxawaayam. Parce que tey jii bu fekkoon ni yow sa leader wala képp ka nga xamante ne tey jii moo nekk ci état bi di doxal nga ko doon défendre, boo demee ba xool dund gi fi mu toll nii, ngay xëy chaque jour, parce que bi ñu ma daan wax ne dëkk bi dafa metti doo comprendre ma, boo demee ba nekk soutien de famille, ngay xëy xam lu ceeb di jar, xam lu diwlin di jar, xam ni mu Sénégal dund moo fi gën a cher. Man Maroc gee mu nekkoon, 100 dirham bu ma ko yoroon mën naa dund ak moom une semaine wala lu ko ëpp ci 6000 francs.
Man Sénégal fii mën naa wax ni que tey jii semaine bu nekk li may taal ëpp na 20 000 francs ci célibataire. Loolu dafa metti, da bëgg naa état bi ñu gëstuwaat ndaw ñi bu baax a baax a baax a baax. Parce que tey jii gars yi li ñuy daj ci àll bi, bu ñu toogoon fii di ko fi am di gis seen famille moo leen gënal lu ñu mën a am quoi. Waaw, nañ gëstuwaat ndaw ñi bu baax. Loolu daal laa leen di ñaan quoi.
Tey lan nga lan ban question laa xam ne posé wu ma te bëggoon nga ko wax?
Li nga ma waroon posé te li ma jàpp ni donc ma ko laaj mooy juste que sénégalais yi nga xamante ne ñu ngi foofu di jël xaalisu sénégalais yi, di leen wax ni dañ leen di yóbbu Europe, di jaar ci seen kaw. Loolu tamit boo ko bokkoon na ci li ma bëggoon nga laaj ma ko te laajoo ma loolu, daf may metti torop. Waaw.
Waaw, ñooñu lan nga leen wax?
Waaw, li ma leen di wax rek mooy àdduna gàtt na gàtt ba nga xamante ni. Parce que man xam naa ci ay caamaan yi nga xamante ni caamaan yu nekk Maroc ñu ngi may dégg, bu ñu xoolee kanam gi xàmmee nañ. Am na si ñoo xam dañ ma doon yee guddi ñëw dajale lu mat ay trois combats, quatre combats. Ñëw yëkkati benn sagaru weccit, parce que boobu tamit dama koy soxla ni ma yóbbul ma ñii ci ndox mi. Malgré que man mi nga xamante ne dama doon jël risque yooyu. Waaw, maa ngi nuyu sam benn copain bi ñuy wax Mon Diaw, mu ngi Europe, moom it daf ma doon jàppale ci loolu. Damay génn parce que sa vie chaque jour mu ngi ci xotti gerte. Dama doon génn dem jënd benn jaasi bu 60 dirham. Parce que ngir aar ful bi ma àndal foog ma am ni ma mel. Dama leen daan jëlee diggante Rara, ñi nekk Maroc xam nañ ma, Rara laa leen di jëlee lu mat trois combats war leen yóbbu Asaxeer. Wala ma yóbbu leen Polo 14. Waaw, ay Tanzamètre foofu yëpp dama fa doon dem di yóbbu combat. Te dama doon yor jaasi naar yi nga xam moom la ñuy wax clochard yi, des fois dañuy koj ci àll bi. Man moom du ma fen. Su ma génnee ci àll bi, naar bu ma njëkk a dajeel moom, noo mënti mel, balaa ngay wax dara firi naa sama jaasi jàkkaarloo ak yow. Waaw, parce que du benn du ñaar damay xeex ak naar yi ci àll bi. Xam nga, pour juste que sauver jigéen ñi ma àndal. Parce que day am convoi yi nga xam da ngay ànd ak jigéen yi nga xam dañuy yor ay liir yu tooy xepp. Ay sénégalais bu njëkk lool ci ñag yi rek laa ko doon gis. Mais da ngay gis sénégalais moo xam day am doom liir bu tooy xepp, nga ànd ak moom di dem convoi war ko teg ci ndox. Man daal sama xol, malgré que Maroc yàqoon na sama xol ba. Loolu noonu ba ma ñëwaatee Sénégal day travailler ci man ba léegi, damay tëdd guddi di ko xalaat. Ay liir yu tooy xepp ñu dem ba war a tegu ci ndox mi, ma gàddu liir bi. War ko jox jigéen ja nga xam wóor na la kii ni bi mu juddoo deful 3 jours ak 4 jours, nga war a ànd ak moom ci ndox di jël risque yooyu. Loolu daal bokk na la nga xamante ni ak sénégalais yi nga xam ñu ngi jël risque foofu di ko defloo ay seeni moroomu sénégalais. Man loolu day travailler ci sama bopp bi ba léegi, du ma bàyyi quoi. Bi ma ñëwee ba léegi day jouer ci man quoi. Loolu moom franchement doon na lu ma metti. Te bu ma sañoon ñu bàyyi ko. Waaw, te bàyyi ñi nga xamante ni dañ leen di nax, parce que gis naa ci ñi nga xam ay pël yi nga xam dañ jaay seeni nag ñëw foofu. Ñiy jaay seen terrain. Gis naa ci waa ja nga xam boutique am ñu yoroon Sandagal la dem jaay li fa nekkoon yëpp, paas ñëw foofu. Ñu nax ko ci xaalis bi. Sénégalais yi daal ñoom ñoo fay noonu sénégalais yi. Loolu daal bëgg naa ñu changer seen comportement bu baax ci façon bi ñuy dundee foofu ak seeni moroomu sénégalais quoi. Waaw, loolu bokk na ci lu ma gën a metti foofu.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, ginnaaw bi ñu waxtaanee njariñ yi nga xamante ni tey jii ak métit yi nga xam dund nañ ko yëpp, maa ngi nuyu sama copain yi nga xamante ni dañ nekk foofu. Waaw, parce que ñiy baax ñu ngi baax ba léegi, ñiy bon ñu ngi bon ba léegi. Ousseynou Fall doon na ko ma marqué foofu Casablanca, te muy liggéey tailleur foofu. Moom bokk na ci ñi nga xamante ni joué nañ sama histoire foofu ci lu baree bari bari bari. Waaw, di rafetlu comportement, parce que bëri na sénégalais yi nga xamante ni bu ñu ñëwee Casablanca, malgré que situation am demeewul noonu, mais dina leen accueillir, jàppale leen ci dooleem. Waaw, ak soxnaam soxna Jaara, ñu ngi rafetlu comportement bu baax a baax a baax a baax. Parce que tamit malgré que tey jii sunu destin la woon, jaar nañ fa, dund nañ n'importe quoi, mais teewul du ñu bàyyi, ñun du ñu bàyyi. Du ma ni kenn nag demal jël gaal yi nga jaar ci, parce que man jàpp naa ne man li ma mën ci sama bopp ak sañ ko, man la concerné, man nit ki. Mais du ma ni kenn demal defi risque bi. Mais juste que bëgg naa ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu yilif ñuy bàyyi xel ndaw yi nga xamante ni ñu ngi nekk ci réew mi. Te gaynde, boo bëggee dégg-dëgg, agression yi ngay dégg ci dëkk bi ak yenn gars yi nga xamante ni liggéeyuñ tuñ di dugg ci yenn crime yeeg yëpp, situation dëkk bi moo leen ko teg. Parce que tey ji dara gënul métti dëkk bi, dund gi cher, Ngay gis ay politiciens di caxat caxatee sa xaalis di ko foowee, day metti si xol. Moo tax yenn booy siisu di def lu ñu warut a def. Waaw, maa ngi nuyu sama copain yi fa nekk yëpp, di leen jaajëfal. Waaw, di leen wax ni nañ jàpp teew bàyyi. Képp ka nga xamante ne nag yaa ngi fa perte espoir wala nga jàpp ni boo dellusee Galsen fii gàcce la ci yow, maa ngi lay wax ni nga delloo ci sa xel, xam ni tey jii bul basé wu ci benn homme politique, jëlal sa life nga wékk ko suñu borom te ñibbisiwaat. Galsen metti na, waaye lu metti góor Yàlla lay dal. Xëy na tey jii buñ ko akwantaaree lépp dina baax quoi, incha Allah, waaw.
Mbokk yi internet Mak TV, yéen a ko gisandoo. Tey lii lañ leen indiloon, mu nekk waxtaan bu am solo. Di leen jox di daje ci beneen invité ak yeneen façon.